Ñoo ko may seen.
Monsieur le maire Aliou Sall mi nga xamante ni tey moo ñu fi yónni ak délégation bu am solo pour gunge kan rakkam, léppam, muy suñu champion Balla Gaye numéro 2. Ñu koy ñaanal Yàlla, yàlla na ko Yàlla may ndam lu sedd guyu. Ma leen xamal ni monsieur le maire jël na engagement pour gunge population Guédiawaye yëpp ci combat boobu, parce que amul lu dul Guédiawaye, amul lu dul jeunesse su Guédiawaye, amul lu dul Balla Gaye. Mi ngi ci kanamam, mi ngi ci ginnaawam, mi ngi ci ndijooram, mi ngi ci càmmañam. Ànd ak moom le 13, incha Allah, ñu jël ndam li indi ko Guédiawaye. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Di billet yi aussi jàpp na ci bu baax. Billet yëpp dina ko jënd, kaar yi dina taxaw, t-shirt dina taxaw, ñu dem jël suñu ndam indi Guédiawaye. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di remercier aussi le directeur stade bi, Khalifa Gueye, di remercier toute la presse ak population Guédiawaye yëpp, ak suñu frère Aziz Ndiaye ak doomu Guédiawaye yi nga xamante ne yëpp ñu ngi jàpp ci làmb ji. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup.
Ablaye, jërëjëf. Léegi nag, sans plus tarder, may leen Balla Gaye mu jàkkaarloo ak la presse. Léegi nag dañoo bëgg ñun ñëpp ñu ànd ñu déglu Balla Gaye numéro 2 nan lay nuyoo waa Guédiawaye. Waaye na nga xam ni ñu ngi lay seetaan partout dans le monde, ñu ngi lay seetaan ci TNT bi. Balla, ay fan yu néew moo des ci combat bi. Lan ngay wax waa Guédiawaye ak lan ngay wax la presse?
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant sama ñaari waajur, di sant sama sëriñ, Sëriñ Bassirou Bara, di ñaan Yàlla, Yàlla, Yàlla yokk leeram te taaf ñu ci barkeem. Di gërëm waa kër Sëriñ Touba, di gërëm waa kër Maam Cheikh Ibrahima Fall Baab Mouridina, di gërëm waa kër Sëñ Babacar Sy bu baax a baax a baax, ak waa kër El Hadj Malick. Di gërëm njabootu Maam Limaamu Laay, Bu Kunta Njaasaan, njabootu Cheikh na Cheikh Sadou yëpp, ñu yàgg fi loolu te wér. Rawatina suma waa dëkk, waa Casamance, waa Sédhiou, waa Malfara, Bignona, Kabao, Ziguinchor, ñëpp, waa Saloum, in Saloum, maa ngi leen di sant, di leen gërëm, waa Kaolack. Rawatina samay supporters yéen ñi fi toog suba ba léegi, amoo leen jàmm. Di leen ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla fa jàmm. Rawatina aussi waa Waalo, waa Sedo, waa Canaba, ñëpp maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Waa Mauritanie, waa Gambie, waa Guinée Bissau, ñëpp maa ngi leen di sant. Rawatina Géejawaay bi nga xamante ne moom laa yeewoo, yor couleuru Géejawaay, gëm Géejawaay, bëgg Géejawaay ba mu jeex tàkk. Géejawaay laa gëm, Géejawaay laa gëm, Géejawaay laa gëm. Gëwma leneen. Képp ku fi takk ngemb nga nekk mbër, Balla Gaye 2 moo tax ngay bëri tey. Man nag deretu Géejawaay mooy daw suma yaram. Maa ngi gërëm Aline Diaw bu baax a baax, ak Darou Seck ak Pape Mama Fall mi nga xamante ne suba léegi ñu ngi fi toog, ak Andaw Ndiaye, di ko gërëm bu baax a baax. Rawatina sama turando Balla Gaye, Baye Ndiaye, maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Suñu papa Baye Ale, ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Moussa Fall, suñu président, ñu ngi koy sant. Elimane Lam, maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Rawatina nag Aliou Sall, monsieur le maire de la Guédiawaye. Combat bi da ko def kon combat am, jàpp ci. Képp ku nga xamante ne yaa ngi yeewoo Guédiawaye, Aliou Sall dina jënd billet yi, dina jënd kaar yi, luwe ko ñu dem. Loolu ñoo koy sant bu baax, di ko gërëm. Di gërëm sëñ Abdou Karim borom Makkaali Maxlaa bu wër a wër a wër a wër. Di gërëm ñëpp, sëñ Baye Abdou, waa kër ci wàllum ñëpp, maa ngi leen sant, leen gërëm. Rawatina nag famille Cheikh Oumar Fouti Tall ak Thierno Bachir, ñoom ñëpp maa ngi leen di gërëm bu baax a baax. Soxna Sambata, maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Léegi nag Bécaye,
Looy wax 1-1 wala?
Waaw, man.
Modou Lo dafa ni 1-1 lay doon le 13, loo koy tontu?
Waaw, aw ma la ciy tontu. Lu ma ciy tontu mooy lenn. Ndegam neex na Yàlla suñu borom, samay supporters yi musuñoo gëm sax 1-1 dina am. Asuma man 2-0 lañ gëm, te suñu borom dinañu ko defal. Mention spéciale ki may sant di ko gërëm. Ginnaaw Yàlla ak yonent bi, bu Balla Gaye 2 nekkee ci forme, bu Balla Gaye nekkee état bu baax, bu Balla Gaye 2 ñëwaatee, à grâce que Aziz Ndiaye moo tax. Damaa bëgg ngeen tàccul ma ko bu baax a baax a baax, waa Guédiawaye yëpp xam na dépassé na ci man loo xamante ne mënumaa taxaw di ko nettali, te bu may taxaw fi loolu sax sama xol dafay fees. Maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Maa bëgg ñëpp ñaanal ko Yàlla, rawat na Guédiawaye may yeewoo. Kon nag yéen ñii yéen a tax mu def loolu, du keneen. Yéen a bëgg Balla Gaye dootul jeex. Maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla ñu Yàlla may ndam, te incha Allah bu neexee Yàlla suñu borom, Yàlla dinañu may ndam, ñu ñëw Guédiawaye fekkee ko fii.
Balla, dañoo seetlu bi nga jógee voyage ak léegi, yow ak sa adversaire yëpp dañoo am même seetlu ci yéen, mooy seen état de forme, maanaam changement dafa am ci yéen, seen i ay poids dafa wàññeeku. Loolu lu ko waral? Décision ngeen bëgg a jël ci bis bi wala lan moo waral ngeen def nii pour le 13?
Waaw, xam nga man dama jógee rek nekk ndaw, ñu teg ma ci ay sart yu leer nañ. Di gërëm sama papa Moussa Fall mi fi teew, moo xamante ne moom laa àndal France ñëw fii. Vraiment mu liggéey ak man ak IMSES boo xamante ne yaa tout complet. Donc man liggéey bi bàyyiwuma sama xel ne sax wàññi naa poids wala yokk naa poids, waaye xam naa ne daal liggéey naa ba sant sama bopp, te alhamdulilahi rabbil alamin, loolu moom importance mu ndaw.
Combat bi bëgg na noo xam ndax dina gaaw ci yow wala du gaaw, ndaxte bu njëkk ba 22 secondes la woon, bii nag.
Yàlla mooy may ndam, Yàlla mu am, Yàlla mi am ndam, Yàlla nañu ko may. Ndëgëm neex na Yàlla, mu ngi dépendre ci moom. Bu buggee mu yéex mu yéex, bu buggee mu gaaw mu gaaw. Waaye lu combat bi laaj, man Balla Gaye numéro 2 dinaa ko def ba Yàlla may ndam.
Laajee xeex.
Ñu xeex ba Yàlla may ndam.
Et presse bi amu leen question.
Jërëjëf Père Bécaye. Balla Gaye, maa ngi lay nuyu pour Gueweul Dakaractu. Démb sa adversaire, waaw damaa gàtt nag. Démb ñu dem ci sa open press sur sa adversaire Modou Xarañ Lo, interpellé ko ci benn question bu mu jàpp ni que da ngeen koy sot, ndax gis na ni ancien coach mu ngi ci yow. Démb gis nañu Tafa Gueye apparaître ci benn vidéo di la jàppale. Gis nañu Baxaaw mi nga xam ni mystique ama seen bokk na ci ñu koy ron ñëw fekk si la. Mu ne loolu lépp intéressé wu ko, ndax wàllu pëndu teen la, ku ñëw ci buntu ba ngay yem. Est-ce que Balla dafa jàpp ne que combat bi dafa diis ci moom ba war a tax mu war a mën a wuti ndimbal feneen?
Aywa, waaw, xam nga ku xam Balla Gaye numéro 2, pourtant am na benn mbër bu mag bu taxaw, ñëpp taxaw ne mu ne am na ku muy supporter, pourtant kenn ngangul. Ku nekk yaa moom sa xol, yaa xam koo ci dugal nga dugal ko ci. Am na loo xamante ne nag du ma ci débat, am naa staff, am naa encadrement. Li ma gëm man, incha Allah, Modou Lo bu xeexee ma duma ko, bu bëree ma daan, loolu laa gëm. Aliou Ndiaye maa ngi koy sant baax di ko gërëm ak Umar Youm, jërëjëf. Ak ma dëkkee ñaa bu baax a baax, maa ngi koy sant bu baax ak ma Samba ñaa.
Balla, combat bi heure bu ñu waxee nga ni Modou Lo su xeexee ma duma ko, su bëree ma daan ko. Ci mystique nga ko teg, am ëpp ko doole nga ko teg, am da ngaa xam yoon wi?
Xam nga nit moom da ngay ñaan rek, da ngay sabab loolu, mais Yàlla moo yor ndam. Mystique moom ñëpp ko def, mais li gën a am importance mooy nga liggéey ba taxaw, gëm sa bopp, xam li nga liggéey, xam nga li nga capable ak loo capable. Teguma ko fenn ci li ma liggéey, di ñaan Yàlla, Yàlla may ma ndam.
Di gërëm suma frère, suma xarit Ama Baldé, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Képp kuy sërif nekk Sénégal, nekk njabootu Cheikh na Cheikh Sadou, maa ngi lay sant di la gërëm bu baax, gis naa ñaan bi. Di gërëm Mbaye Diop, Moustapha Diop, Talla Meng, Modou Fall ak Simon mi nga xamante ne ñoom mooy jàppale, ak suñu père Mbaw bi taxaw moom.
Balla, Babacar Diop la, Leewtoo.com. Fan yee ci face à face bi ngeen def monument de la Renaissance, dañoo gis ki nga xam ne nii mooy Modou Lo, nga taxaw mu taxaw, mu dóor la épaule, nga xaw a terteri. Nit ñu bëri yaakaar ne mu def la ëpp doole. Beneen bi ci des mooy nee nga ko ñu xeex 15 minutes te mu ne yow gëmoo lool, da ngay naxaate, ndax bu loolu amee yow doo ci génn, ndax bi mu la dóoree épaule daf la ëpp doole ba tax nga terteri, wala xeex boobu muy wax ne gëmoo ko, li muy wax est-ce que dëgg la?
Non, Modou Lo moo la gën xam kii Balla Gaye 2 ay ëpp doole. Modou Lo mënu maa ëpp doole ci àdduna, incha Allah, jamais de la vie. Dama liggéey ba xam ne damaa liggéey. Xam nga nit taxaw man boo ma yow mi kii sax mënoon ni ma bàyyi sama yaram, amul problème, loolu amul sens, loolu rek la. Mais moom moo la gën a xam ne li ma koy wax rek, ay supporters am ñoo ma yeb, mais moom yebu ma. Xeex bi ngay wax, Modou Lo mënul xeex, Modou Lo mënul xeex. Te li ma ko wax man xam naa ko, bu xeexee ma du ma ko bëree ma daan ko. Modou Lo mënul xeex, Babacar, Modou Lo mënul xeex, Modou Lo mënul xeex. Bu xeexee ma duma ko, bu bëree ma daan ko. Man ay champion du monde ñoo ma yor. France laa demoon, moom Espagne la demoon. Man ay champion du monde ñoo ma yoroon. Coupe du monde bii passé kan moo ko jël? De France. Man ay champion du monde ñoo ma yoroon.
Waaw Balla, ñoo ngi lay nuyu. Boucar Ndour la, Lutte TV. Waaw, ñu gis ne tout le temps yow daa mel ni da ngay vanté wu, mu mel ni sa adversaire. Waaw, mu mel ni sa adversaire tout le temps rek yow da ngay mel ni yow yaa ko ëpp lépp. Yow est-ce que nekkul na yow excès de confiance mën na la induire en erreur si combat bii ni nga jublu?
Waaw, non, confiance moom lépp ma bëree bëree ba léegi ñëpp xam ne Balla Gaye 2 nu mel. Ku ma mënti bëreel dama lay respecté, damay doxal ambiance, wane ne samay supporter maa ngi fi, parce que liggéey naa li tax ma xappi, liggéey naa lu tax ma toog di ree, liggéey naa ma tax sama supporter yi gëm ma. Kon nag dama gëm sama bopp, mais képp ku may bëreel dama lay respecté, jox la cër bi nga moom ci man. Di gërëm Thiat Seck ak Adama Ngom, franchement yéen ñëpp maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen gërëm.
Stade Amitié bi nga fay mujjee bëre, daanoo sa adversaire, toogoo ci kawam. Sa Thiès bi mu fa mujjee bëre dañ koo daan. Yow laay waxal, yow bis boobu le 13 stade Amitié, première victoire Balla Gaye 2, ndax supporter yi mën nañ koo xaar?
Waaw, li ngay laaj nii question bu am importance, mais boo ma laajee question bi, maag suma adversaire ñoo ci bokk yam. Musul ndam am ndam stade Amitié. Man tamit c'est la même chose, mais incha Allah bi ndam dina am. Te nag maa ngi lancé benn appel bu am solo. Ñun ay mbër lañu, ay noble lañu, suñuy supporter ay noble lañu. Parcelle lañu jëm, te nag fair play dafa am. Ay joueurs dañu leen di fay ay milliards, loo xamante ne tey mën nañoo fay ñun ñett ba ñaar, te kuñ ci gagné da ngay dem nànk akolaat sa morom. Képp ki nga xamante ne mooy doomu Géejawaay, maa ngi leen di lancer benn appel: bu ñu xuloo, bu ñu xeex, nañu supporter seen mbër, bëre Yàlla may ko ndam. Mais nag Géejawaay ragal dëkk fi. Pour te dire, boo gisee moom rek, pour lépp ci fair play lañ ko teg. Même tuuti yaa ngi dégg. Kon nag maa ngi lancé appel waa Ngaay, maa ngi leen di gërëm, marché Sam fi ma juddoo, fi ma yaroo, waa Farba, waa Géejawaay, waa Notaire, waa Fidmi, waa Laas, waa Juboo, waa Jaxaay, képp kuy Balla Balla yi maa ngi leen di woo ci bis bi. Balla Gaye King Oil maa ngi lay woo ci bis bi. Omar Gueye Kor Ndiak Masata maa ngi leen di bëgg, di bëggee yëpp Géejawaay, waa Gor fi ma yaroo. Di ñaan nag yal nañu Yàlla may ndam, yal nañu Yàlla may ndam, te Yàlla nañu may ndam incha Allah. Di leen wax ne jërëjëf, jërëjëf.
Ndax toogaay bi yàgg na, taxawaay bi yàgg na. Presse bi, maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla, yéen a xam ne bëgg yàlla defal. Waaye na ko ñëpp seetaan ci TNT, 2500 lay jar code yi, n'est-ce pas? Jërëjëf. Canal 99 TNT ak 213. Kon gars yi, ñu génn nànk, dox nànk, bu kenn xuloo, bu kenn xeex, bu kenn yàq, bu kenn sànni dara. Di gërëm tey le bis bi, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf. Et mbokk yi, kon yéen a ko déggandoo. Képp koo xam ne da ngaa bëgg a seetaan combat bi, jàppal sa TNT, nga jàpp fréquence 99 wala 213, da ngay am code 2500 nga koy jënd. À partir de léegi ngay seetaan ba keroog lamb.